National. Sénéinfo International. Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. Seneinfo.net.
Internet yi ñu bàyyi xel ci seneinfo.net ak Seneinfo International, ñu ngi leen di nuyu, fas leen defal tënkub xibaar tey samedi di 11 septembre 2021. Ñu tàmbale kook xibaaru biir réew mi. Gannaaw bi nga xamee ne nag nguurug Sénégal def na ay jéego ngir ñu wàññi li nga xam ne moom mooy njëgu ceeb ak diwlin ak yi nga xam ne dafa yokk woon, ñoom nag bi ñu defee loolu ba noppi, dañoo yebal ay nit ngir ñu dem daal xool ndax ñii di commerçant yi appliqué nañ mbir mi am déet. Bu ñu sukkandikoo nag ci nga xam ne moom mooy ministre du commerce di Aminata Assome Diatta, nee na lu toll ci 2000 ci ay place jaaykaay yoo xam ne jot nañ fa dem. Bi ñu defee xayma daal, am na daal 100 boo jël, am na lu toll ci ba 30 commerçant yoo xam ne respecté wuñu li nga xam ne kon moom mooy mesure. Wante nag moom nee na bilan boobu nekk na loo xam ne daal dalagum na xel. Ñaari député yu Benno Bokk Yaakaar yi nga xam ne dañ leen cité woon ci mbirum trafic de visa ak passeport diplomatique, muy Boubacar Biaye ak Mamadou Sall, ñoom nag bu ñu sukkandikoo ci suñuy naataango yu Sene News, nee nañ jot nañ dem wuyu ji fële ca dikk. Ki jiitu moom mooy Boubacar Biaye, moom le 8 septembre la fa demoon. Ginnaaw gi tam ki nga xam ne moom mooy Mamadou Sall demoon na fa wuyu ji convocation démb. Ñoom ñaar ñëpp nag, gannaaw bi ñu leen dégloo ba pare, dañoo ñibbi seen kër. Bu dee tolluwaay jàngoro coronavirus nag, ba sub tey bi ministère de la santé annoncé na lu toll ci 49 nouveaux cas, wante nag am na 505 patients yoo xam ne wér nañ. Ca réanimation am na 20 patients yoo xam ne ñu ngi leen fa interné. Ba sub démb am na ñaari nit ñàkk seen bakkan te li ko sabab di jàngoro coronavirus. Bi fi jàngoro ju duggee ba bésub tey, Sénégal compté na lu toll ci 73 391 cas positifs, 66 015 jot nañ see wér, 1826 ñàkk nañ ci seen bakkan. Fi mu nekk nii am na lu toll ci 5549 patients yoo xam ne ñu ngi sous traitement. Xibaaru Afrique dañ koy tàmbaleek Guinée Conakry. Foofu nag ñii di waa CEDEAO démb yebal nañ fa ab mission ngir daal ñu dem waxtaan ak soldat si nga xam ne dañ fa def coup d'état, maanaam fuqati nguur ga ca ka fa nekkoon président di Alpha Condé, nga xam ne sax ba fi mu nekk nii ñu ngi ko teg loxo. Ndawal CEDEAO yooyu nag la fay seen tànk mooy waxtaan ak soldat ya ngir daal ñu mën a xool nan lañ fay indiwaatee lii di régime constitutionnel, wante itam ñu libéré ki nga xam ne moom mooy Alpha Condé. Réewum Maroc am nañ premier ministre bu bees. Ki nga xam ne moom mooy buur ba nag dafa fal Aziz Akhannouch mi nga xam ne homme d'affaires la, wante itam nekk politicien. Moom nag partem di Rassemblement national des indépendants ñoom ñoo gagné lii di élection législative yi, ba tax kon ñu tabb ko muy premier ministre bu bees. Xibaaru bitim réew dañ koy tàmbaleeg États-Unis. Foofa nag bésub tey bi dañ fa amal ab cérémonie d'hommage boo xam ne dañ ko jagleel ñi nga xam ne ñoom ñoo faatu woon ci attentat yu 11 septembre 2001 yi nga xam ne sax Al-Qaïda ñoom ñoo ko revendiqué woon. Lu jege 3000 personnes kon ñàkkoon ci seen bakkan. Ñu koy amal ci jamono joo xam ne nag ñii di waa Amérique jëlee nañ seen soldat fële ca Afghanistan, te loolu mel ni ab lajj boo xam ne dañ koo am ci seen politique extérieure. Réewum France lañ koy jeexalee. Foofu nag dafa am lu toll ci 126 migrants yoo xam ne sax ay xale ak jigéen bokk nañ si. Ñoom daal dañ leen sauvé biir géej. Ñu ngi leen sauvé ci géej bi ñuy wax La Manche, gannaaw bi nga xamee ne kon dañoo duggoon ay gaal bëgg a dem fële ca Angleterre. Lii la ñu leen tey ci ay xibaar, defar seen taw lu ñu jox dañu ëllëg. Jaa ngeen jëf.
Askanu Sénégal ak bitim réew, seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor. Moo xam xibaaru politique la, ci wàllu culture bi, cosaan ak aada, xibaaru tàggat yaram, xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi. Mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi. Seen groupe d'information Sen Info International, ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.